Dikkati naa fi Sénégal tollu. Tribune yéen kaay naan maa leen koy xamal. Xam ngeen Doudou Ndir moo jiite Sénat. Walf Quotidien naan kon woon ndax Doudou ni ki démb dàq nañ ko fa yàllaaxu. Tribune yéen kaay naan kon may ma ñëw fa laa jëm. Doudou Ndir ma nga xam ne moo ne woon direction générale des élections. Ousmane Sonko mii ma ne la jox leen ko àq ak yelleefam, jox leen ko ay fiche de parrainage am, moom mooy dëgg. Moom Doudou, gannaaw ba mu waxee, moom Sall ngaari lam tooro Bourguédé boolew ca wax, dafa jël gomam daal di koy effacé, dàq na ko. Yéene kaay bi naan man inspecteur général d'état bii nga xam ne dem na retraite, Abdoulaye Sylla moo ko daal di wuutu. Moom it ka nga xam ne moom lañ toftal ci moom di vice président ba Ndaari Touré, magistrat la boo xam ne daal dinay dem retraite fa yàllaahu. Laas naan man Sénat yëngu na. Président Macky Sall daal dinay tabb 12 membre yu yees. Yoor yoor naan kon arbitre kay la daal di soppi moom président Macky Sall ci biir match bi. Vox Populi naan kon Sénat am na njiit lu yees 14 at gannaaw bi nga xam ne wax na lu ne ci Duudu Ndiir mii teggiwun ko ba mu ne DG na jox Ousmane Sonko ak yelleef lañ ko dàq. Coow li moom moo di mani la fa ñu jógee ci wàllu politique, moom Cheikh Awa Balla Fall, waaye tam Serigne Amadou Ndiaye jaar fak président Macky Sall. Lii mooy coow li. L'enquête naan man Sall dafa xàcc fa mu gën a méttee, daal dina tell Sénat ba kupp boppam. Thierno Bocoum naan président Macky Sall ni muy dugalee loxoom ci élection yi ci réew mi doy na waar. Walf Quotidien naan ko dee Duudu Ndiir kay dëgg ya mu wax lii nag la daal di fayeeku fa yàllaahu. Lii Quotidien naan nañ ko defee de mooy wax li 30 weer yaa ngi nekk ci retraite, dàquñu la ba tey ñu dàq la, coow daal dinay am. Le Soleil yéene kaay naan man tey laa leen xamal kan mooy Abdoulaye Sylla, njiital Sénat bu yees bi. Dundam gépp daanaka mu def ko ci service d'état. Magistrat à la retraite Ndaari Touré moom it mooy vice président ba. Daanaka bureau ba ci boppam la ñu daal di yeesal. Yéene kaay bi xamal ma ko. Tribune naan kon la ca des moom moo di Ousmane Sonko mi ñu ne dañ koy génnee ci liste électorale bi te ñu ne nan ko ci dugalaat turam. Combat bu mujj bi nag, agent judiciaire bu état bu Sénégal ak ay avocat Ousmane Sonko daañu ko amal 17 fan ci weeru novembre bii lay daal di amee. Ëttu attekaay bu kawe bi nag war leen a atte fayallaahu. Yéene kaay bi dee média bi naan man campagne de parrainage bi daal dinay am gannaaw ba nu jébbalee 9756 ci parrain Bougane Gueye Dany. Gëm sa bopp ba nekk ci diwaanu Kaffrine daal di dañuy taxawal opération 2P, fas yéene jàppale seen njiit Bougane Gueye Dany. Waa Grand Place naan man boobu yi département bu Rufisque, soxna yi nga xam ni ñoom ñoo fa nekk te yoon ni caam jiite leen, daal dina ñuy jébbal benn loo te bu njëkk bi la des na bu 4000 ci parrain jébbal ko Amadou Ba ci ndaje gu rëy goo xam ni amal nañu ko. Coordonnatrice bu soxnay Benno Bokk Yaakaar ba nekk ca diwaanu Tëngéej def loo xam ne soxna defe ko foofee ca Tëngéej, te jamono jii nee ñu 10,000 ci parrain la ñu daal di yóotu, te la nga xam ni mooy liggéeyu coordination bi yónni caam ne dinañ ko matale fa yàllaahu. Rax ci dolli ñuy tàllal loxo soxnay Benno Bokk Yaakaar yépp ngir ñu ñëw tàbbi ci diwaanu Tëngéej daal di jàppale Amadou Ba. Le Point yéen kaay naan man Thérèse Faye Diouf day ma ngay daal di sagal président Macky Sall. Loolee di am ci diwaanu Fatick. Le Point ne ma ministre bi ñu dénk développement communautaire waaye tam solidarité nationale ak équité sociale, Thérèse Faye Diouf ni ki noonu soxnay Benno Bokk Yaakaar yi samedi tey jii la ñuy sargal président Macky Sall. Lee fa yéene kaay naan man tey Amadou Ba Bajo bi mooy candidat boo xam ne daanaka lépp matale na ngir mu doon jiitum réew mi. Xanaa kay sénégalais yi ñoom ñoo ci des. Moom Amadou Ba ka nga xam ne mooy dëgg-dëgg adversaire am di principal challenger am, daal dinañ ko ni ràpp ci kaso bi. Yeneen adversaire ya mu daal di dese ñu daal di leen di bloqué. Moom président de la république Macky Sall daal di nguufaan ci moom xeer wu nar a dal ci Amadou jaar ci moom ba pare. Gannaaw projet ñetteel bi mandat ba mu tàbbee suuf, ñu jël nag daal di koy jébbal Amadou Ba ni ko doxalal. Moom Amadou nag nguur gi mën koo jox ay moyen ngir mu faagaagal, waaye président Macky Sall it mën a faagaagal ay adversaire am, tànn kan mooy dem ak ku dul dem. Gannaaw bi nga xam ne nee ñu ràpp Ousmane Sonko, ñeneen ña des ci ay adversaire am mani la mën nañ leen tere dugg ci biir réew mi campagne. Te loolee avantage am la moom Amadou Ba. Nii nag buñ ko doxalee ba Amadou Ba mii falu, dina nekk président bu yées ab palin ci réewum Sénégal ba Sénégal doonee Sénégal ba tey. Ndax nag palam gii sax dina légitime? Loolooy laaj wi. Laas yéene kaay naan man boobu alliance CUSEMS SAEMS xam le na ni talaata ji bëccëg la boo xam ne dara duñ ko def. Yéene kaay bi naan man pharmacien privé yi nee ñu mutuelle de santé yi nga xam ne état bu Sénégal moo leen gàlloo dootuñ jël ci ñoom garab. Waxtu woowu moom napp gi mi ngi daal di sukuraat fii ci réewum Sénégal. Vox Populi naan kon ñi an mbalit mi fas nañu yéene dugg ci gré goo xam ne amut àpp. 15 milliards lañ leen yore ci ay arriéré. Yéene kaay bi naan man coow la amoon ci borom ñaari tur yi neen ñu lakkoon ko ca diwaanu Kaolack. 13 nit daal dinañ leen ciy jàpp, 12 ya moom daal dinañ leen di placer mandat de dépôt ba nuppi. Tribune yéene kaay naan kon procureur information judiciaire la daal di ubbi ci ñoom. L'Observateur naan man ñaawteef gaa ngi nii de, scandale sexuel boo xam ne daal dinay ñaaw lool am ca cité Djily Mbaye. Responsable ab daayira moom la ñu tuumaal mu daal di sàkku ay góor ak i jigéen ci foofee. Am na ci soxna boo xam ne diggante 21 at ak 31 at la am. Moom it xamle na ni bokk na ci ña nga xam ne sàkku nañ leen ak lu ma
Itam ba fin juin la. Kon juillet, août, septembre, octobre ak novembre actuellement.
Agsi na te mënuñu cee jot dara. Loolu nag dafa metti, dem nañ ba nga xam ne mënatuñu. Mais bi ñu dellusee di waxtaan ak concessionnaire, ñoom ñi toog tey nii wër nu, ñoom dañu ne daal conditions yi ñoom mënuñu cee lever mot d'ordre de grève, dañuy taxaw ba bañ ñuy fay.
Simon Faye, seen 15 milliards yooyu ñuy wax ñooñu leen ko fay, lu ko may seen grève bi duñ ci jógee. Nee nañu nag nañ gën a wattu seen kaaraange sa décharge bu Mbëbës, na ñàkkum kaaraange gu mat sëkk daanaka la ñu fay dund ak yenn ci ay samba boy yu nga xam ne ña nga fa di dicter seeni loi, ñoom ñi nga xam ne ñooy borom camion yi. 15 milliards la ñu leen fay, lu ko may biyee boo mbalit mi na gàdd ci diwaanu Ndakaaru, seen yoon nekku.
Mbalit mi kay commencé na ne xuus ci mbedd Ndakaar yi, parce que boo xoolee yenn xàll yi, surtout ñun ñi nga xam ne fi ñuy faral di jaar pour ñëw wala pour ñibbi, ak yenn xàll yu mag yi nga xam ne mu leer la ne fii ay camion ñoo fi doon jaar. Ça fait déjà depuis jeudi, vendredi, tey la samedi, dafay gën a yokkuwaat.
Te kër yi dafa xat.
Ci suba si Këru Ndakaar yi dafa xat, mbalit bi mënu faa nekk, bopp koñ yi mi ngi commencé fees, yenn xàll yu mag yi mi ngi commencé fees, mbalit maa ngi commencé xeeñ. Donc ça veut dire que ñii am nañu solo ci biir dëkk bi. Te boo xoolee, maa ngi joxe seen lim sànq, je pense que le collectif, dans le collectif am na 42 concessionnaires yoo xam ne c'est des entreprises, ah, entreprises yoo xam ne dañu yor seen i camion, yor seen i personnel, war ko doxal, war a am yeneen charge yoo xam ne également dañ ko war a lijjanti, parce que sa personnel di nga ko fay, camion yi di nga leen wutal carburant ngir ñu mën a nekk ci mbedd mi di jaabante diggante Ndakaaru wala yeneen gox yi ak Mbëbës wala feneen bu dee ñu ngi ci biir diwaan yi, parce que 42 concessionnaires yooyee li ci ëpp mi ngi ci biir Ndakaaru. Ndakaaru la affaire bi gënee tar. Te boo xoolee yenn entreprise yi ne ça fait un an fayuñu leen. Am na facture yu jiitu woon. Ministre des Finances et du Budget am lu mu ca def, mais ci mois de juin la yemoon. Mois de juin boobee sax bay xaalis ba di génn, du ñëpp a ci jote woon. Am na ñoo xam ne ba léegi ñu ngi fëgg bunt bi di laaj seen xaalis kañ lañ ciy jot. Loolee ñëw dooleeku si ak yeneen facture, deux ou yeneen trois factures yoo xam ne tegaat nañ ko ci loxoy nguur gi, mais ba léegi tamit jotuñu xaalis, te ëpp na 15 milliards. Amaana sax 15 milliards bi dañ ko joxe foofu noonu un chiffre approximatif, mais amaana ëpp na ko. Léegi nag lan moo mën a xew? Ñoom nee nañu duñu wàccewaat seeni camion ci mbedd Ndakaar wi an mbalit mi tant que jotuñu seeni xaalis. Également problème mu insécurité fële Mbëbës ak yeneen ak yeneen ak yeneen, mais nañ leen ci dimbali, nañ leen ci dimbali, sinon askan wi moo ci sonaat. Mbalit mi arrangé wul kenn. Mbalit mi xëy na ñi nga xam ne ñooy def récupération, parce que am na ñu bëri ñoo xam ne finalement ñu ngi ciy profité di récupérer ay objets pour dem jaay ko, mën cee génn, mais du sotti. Bor la boo xam ne dafa ñëw dolleeku si ci dette intérieure bi nga xam ne état bi amel na ko ay entreprise, dont les concessionnaires du nettoiement. Et lii dafay gën a indi li nit ñi doon wax ne nguur gi mi ngi investir ci yeneeni domaine yoo xam ne peut-être c'est pas une priorité. Du ma ne du priorité parce que soxlawuñ ko, mais quand même ñii nga xam ne déjà ñu ngi def le travail sur le terrain, mais nañ leen gën a bàyyi xel, jox leen gëdd ba nga xam ne moo ci war. Mass Thiam bu SONAGED, Société nationale de gestion intégrée des déchets, mi ngi ciy def li mu mën, te moom amaana li mu fi nekkoon bu njëkk yoroon UCG yorin bu rafet, ba ñu jox ko SONAGED mu yor ko également yorin bu rafet. Dem sax ba changer métier anu mbalit mi fii ci Sénégal. Loolu également moom def cee war a mën a jouer un rôle, mais également def cee am ay limites. Góorgóorlu na ba recevoir na concessionnaire yi, mais am na loo xam ne mënu ko, parce que moom également yorul keesu nguur gi, du moom mooy génne pour fay. Mais mën na cee dox médiation te def na ko, mais malheureusement liggéeyam foofu rek la mën a yem. Léegi nag mu des diggante concessionnaire ak gouvernement bi, na leen gouvernement bi xettali à travers le ministère des Finances et du Budget.
Yeneen ci ay liggéeykat jàppale ne kon ñu nekkoon ci ab yëngu-yëngal ba léegi, mu di ñii di liggéey ci bokki moomeel yi, collectivité territoriale. Nee nañu nag la ñu doon sànku finalement dana am, mu di dinañ toog waxtaan ak ilimaani jëwriñ ñi di Amadou Ba. Du samay kàddu, xabaar la bu bawoo ci Modou Diagne Fada, seen jëwriñ bu yees bi nga xam ne moom fu mu nekk moom la ñu dénk wàllum collectivité territoriale, aménagement et développement territorial. Nee nañ rencontre boobee nag yàgg nañu ko sàkku, daanaka bokk na si li tax ñu ne duñ dellu ginnaaw seen grève bi. Léegi antu na njortee seen kon saafara mën naa am bu ñu toogee moom. Modou Diagne Fada moo yëkkati yooyu la kàddu, dénk ko Fatou Lay Mbaye Diop.
Ëmb maire UEMOA yi bokk ci espace UEMOA, président de région yi bokk espace UEMOA, président de département yi bokk espace UEMOA, ngir ñu gën leen a miinalante ak li nga xam ne mooy UEMOA. Ndax bureau bi bureau bu bees la bu ñu fal, suñu xarit Omar Ba jiite ko, jiite donc bureau CCT ci UEMOA. Ñu am fa ay ñu bees ñu nga xam ne tamit dañu jël ay responsabilités foofu. Donc gën a miinalante UEMOA ak ñi nga xam ne Ñooy CCT dafa nekk lu am njëriñ, parce que UEMOA aussi li ko tax a jóg mooy liggéey ngir intégration, liggéey ngir boole nit ñi, ñu bañ a nekk rek intégration au sommet, mais mu nekk intégration des peuples.
Modou Diagne Fada ngeen doon teewlu ay kàddoom di jégalu nag. Lii nag dafay firndee ne kon Modou Diagne Fada mi ngi yëkkatee yooyu la kàddu ci ab ndaje bu nga xam ne dañ ko jagleloon membre yu conseil yu collectivité territoriale yi nekk ci UEMOA, Union économique monétaire ouest africaine. Foofee la yëkkati kàddu yooyu di xam ne kon ñi di liggéey ci bokki moomeel dañu nekkoon ci ab grève fii ci réewum Sénégal, daanaka daañ toog ak ilimaan di jëwriñ Amadou Ba. En tout cas loolu bokkoon na ci seen sàkkuteef gu njëkk.
Te li mooy deuxième jalon boo xam ne Modou Diagne Fada bi mu fi nekkee ci ministère bi depuis sa nomination, je pense le 17 octobre dernier, mooy deuxième jéego bi nga xam ne def na ko, parce que recevoir na quand même les syndicalistes, les représentants, waxtaan ak ñoom ci seen doléance ak fan la ko naatangoom bi mu remplacé di Mamadou Talla téye woon ak fan la ci toll woon. Léegi nag fi mu ci toll woon mooy fexe ba ñu gisanteeg premier ministre ngir ñu mën a xool situation bi également, nan lañ koy régler, lu ci état bi mën, lu ci état bi mënul, lu liggéeykat yi mën a bàyyi ak tamit lu ñu mënut a bàyyi. Jàpp nañu ne ñoom liggéeykat yi wax nañ ko déjà que solution bi foofu la mën a génne, parce que après bu ñu jógee ci premier ministre, peut-être que ministre des Finances et du Budget dina jot ndigal pour appuyer justement communes yi nga xam ne amuñu doole trop, parce que dès le départ dégg nañu ay communes yoo xam ne nee nañu hausse des salaires bii nga xam ne moom la leen état bi sant ñu defal ko seen ay liggéeykat, ay li yeween mënuñu ko parce que amuñu koom ngoogee, ñu ngi ci ay jafe-jafe. Kon yokk salaire moom, wax dëgg Yàlla, même bu ñu ko bëggee it mënuñu ko. Modou Diagne Fada ñu ko ciy encouragé ci liggéey bi nga xam ne mu ngi koy def, parce que cette crise là également mi ngi commencé yàgg depuis ces revendications pour la revalorisation des salaires. Nga gis état civil yi, services municipaux yu bëri fonctionné tul, et lii également dafay indil un manque à gagner énorme ci prévision de budget yi nga xam ne municipalité yi amoon nañ ko, parce que ci seen liggéey boobee ak yeneen activité ci la ñuy collecter ay taxes, ay yeneen ak yeneen pour mën a doxal seeni budget, mën a également soobu ci ay projet, mën a dimbali askan wi, mën leen a gën a mën a taxaw. Kon nag dafa jot ñu mën leen a recevoir, toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom ci njekk, ñoom liggéeykat yi, ñu xool nag lan lañ ci mën. Déjà fan yee biñ leen bi leen ministre bi recevoir, wàññi woon nañu seen loxo, jàpp ne grève bi ajuma démb la woon ak alxamesu démb, wàññi nañ ko ba 48 heures en attendant ñu xool la suite à donner, parce que ñoom également dañoo bëgg a wane seen bonne foi par rapport ak processus bi fu mu toll. Comme ministre bi recevoir na leen, ñoom tam ñu defal ko njëkk, wàññi grève bi en attendant premier ministre mën leen recevoir. Kon pour man daje boobu waratul mën a yàgg. Premier ministre peut-être s'il le faut sax mu def entre parenthèses sa tournée économique bi nga xam ne mu ngi ko doon nekkee fan yële, bu jeexul vraiment mu mën leen a recevoir pour ñu xool nan lañ koy régler finalement définitivement.
En tout cas loolee sax Mballo Dia Thiam jot na ca wax gannaaw ba mu demee sa Sédhiou, moom mi nga xam ne demoon na fa te mu nekk secrétaire général bu Fédération générale des travailleurs du Sénégal sa diwaanu Sédhiou, FGTSB. Ba mu fa demee nag, daanaka moom Mballo Dia Thiam mi ngay xam ne kon lu ko yitteel la, maanaam traitement bi am ci wàllum salaire yi ci liggéeykat yi nekk ci kër docteur. Donc nag loolee faw ñu wax ci, naka noonu ci jàngalekat yi ak école yi nga xam ne mooy ñooy jàngale franco arabe. Loolee nag Mballo Dia Thiam nee na loolee faw ñu xoolaat condition de travail ak nag salaire yi jëm ci liggéeykat yooyu. Ay kàddu la yu mu dénk Ibrahima Diallo sa Sédhiou.
Sédhiou fu mu nekk nii engagé wu nañu pour gagner. Njàmbat yi nga xam ni ñoom am nañ ko dans le système de l'éducation, ñi nga xam ni mooy maître arabe yi, maanaam ustaas yi, dañuy jàngale ñaari classe, ba tax na seeni morom yi nekk yeneen régions yi ñu ngi leen di fay, wante fii mën nañu wax ni région Sédhiou bi yëpp fayuñu leen. Yeneen yi nag ay augmentation de salaire la pour contractuelu santé ci boppam, pour problème mu ISMEA yi ak yu mel noonu, ak augmentation salaire yi nekk collectivité territoriale yi. Loolu daal la ñuy ñaax liggéeykat yëpp ñu mobiliser wu, xam ni centrale syndicale njariñam mooy toog fu nga xam ni syndicat de base mënu fa toog, te yenn saa yi problème danañ tar tar boo nga xam ne xel ni centrale bi bu jógul doo mën a gis kenn ko waxal, nga xeex ba som daal dem toog jàpp sa jàmm wala nga gedd, te loolu taxul centrale syndicale taxaw. Donc FGTSB daal ñu ngi ñaax ñëpp ku nekk ba ci sawar pour que Sidia fu mu bëggoon teg tànkam ak loxoom, ñun ñu tegal ko fa.
Ñu waxtaanee kon waa SAEMS ak CUSEMS dañoo booloo xàccindoo dóorandoo taxawal Alliance du moyen secondaire. En tout cas loolu dafay firndeel ne kon taxaw nañu nag ngir xool ndorteelu année scolaire bi ngir lépp aw ci yoon. Ñaar syndicat la yu nga xam ne ni nee nañu dinañ teg ci table premier ministre bi ay lettre de protestation. Lettre la bu nga xam ne ni ay jàmbat lañ tey dëxëñ.
Ndax nag nee nañu gën na caa fës mboolem recrutement spécial bu nga xam ne bëgg nañu ko amal ngir nag mën a wàññi li mu jàngalekat yu manqué ci l'école yi. Nee nañ faw ñu xoolaat nañu koy defee, duñu ko defee rek nu mu leen neexee. Si ak janoo taskatu xibaar yi la ñu yëkkati yooyu les kaddu, ñu ànd seet Tidiane Diallo, Madani Marega.
Alliance SAEMS CUSEMS ñu ngi artu kilifa yi yor wàllum njàng mi ci problème yi di jàngalekat yi di jànkonteel ci école yi, lu mel ni ay matériel administratif. Am na yeneen école sax amuñu ay jàngalekat.
École yoo xam ni presque njàng meeg njàngale mi dafa sooxe, parce que élèves yi amuñu professeur ci école, surveillant amul.
Recrutement jàngalekat yu ñu annoncé fan yi, syndicalistes yi nag ñu ngi xamal kilifa yi ànduñu ci.
Toog ba école tijji ñuy wax ay recrutement spéciaux ci contexte bi nga xam ni ñoo ngi dem ay élection, ñun loolu d'accord ci.
Waa SAEMS ak CUSEMS ñu ngi exiger kilifa yi nañu ubbi université yi te fexe tamit libéré jàngalekat yi ak élèves yi ñu téye ci kaso.
Suñu ay ñoñ yu bare di ay jàngalekat, ñu jàpp leen lu ñu tegul fenn nag.
Le 7 novembre prochain, ñu ngi xamal kilifa yi dañuy banque seen loxo te fas yéene nañu sax déposer benn lettre de protestation ci table premier ministre ngir wone seen naxar.
Mu ngoog, SAEMS, CUSEMS xàccindoo dóorandoo. En tout cas année scolaire bu normal la ñu bëgg, waaye nag déjà seen jàmbat teg nañ ko ci table ji.
Jàmbat yi teg nañ ko ci table bi, te xam nga jàmbat yi dafa am leneen lu ci dooleeku, parce que jàmbat yi, man dama sóoraale woon peut-être jàmbatu 2018 ak 2022, parce que am na quand même accord yoo xam ne ñoom syndicat wu jàngalekat yi dañ ko signé woon ak justement le gouvernement. Am na lu ñu ci defoon, mais am na lu ñu def mu des passif boo xam ne justement moom la ñaari syndicat yi di laaj. Mais dafa am yeneen yoo xam ne da cee dolleeku si, muy justement li xew ren bi école ubbee, jàngalekat yu bëri gisuñu leen ci classe yi, manqué nañu, déficit am na. Nan la ñuy def justement ba école yooyee wala classe yi amagul jàngalekat, ñu mën leen a wutal ay jàngalekat, xale yi bañ a tumuranke, coono bi bañ a des kese ci loxoy directeur d'école yi ak administrateurs yi? État bi ne dina defaat beneen recrutement spécial, annoncé woon ko déjà balaa école di ubbi, mais ministère de l'Éducation nationale feddaliwaat ko après. Mais recrutement spécial boobee, buñ ko naree def ci contexte politique bi, gars yi, syndicats yi dañuy njortu ne amaana nguur gi mën na cee profité pour recruter kese seeni ay nit. Mais ñan la ñuy doon? Est-ce que mën nañoo métier bi? Est-ce que jàng nañ ko? Est-ce que xam nañ ko? Loolu également problème la. Kon recrutement bu naree am, ñoom nee nañu bu mu jaaree foofee, parce que ñu ngi ci contexte politique, lu ne xej na ci. Li ci des mooy comme contexte politique la ñu nekk également, am na jàngalekat yu bëri yoo xam ne politique bi rax nañ ko ci seeni activité, ba tey ji il se retrouve en position de faiblesse devant la justice, soit ñu ngi ci kaso bi wala ñu ngi ci yeneen, ba ci sax ay élèves yoo xam ne xëy na situation manifestation daf na leen ba tey jii mënuñoo dem seen kër, mënuñoo également dellu ci daara ji. En tant que enseignant nag, peut-être solidarité de corps la ñuy def, c'est bien beau, mais xëy na également ñu xool li ci nguur gi mën par rapport ak surtout revendication yi nga xam ne dafa soxal accord yi ñu fi signé woon en 2018 ak 2022. Année scolaire bi ubbi na, jàngalekat yi commencé waat nañu ak seeni ay revendications. Fan la ñu jëm dëgg-dëgg bu fekkente ne continuer na nii, surtout que ñu ngi waajal campagne électorale peut-être fii ak 2 weer, et cetera, et cetera? Lan lay mujjee doon, on verra bien. Mais li ñuy ñaan daal mooy année scolaire bi nekk ci jàmm, nguur gi am lu mu def, jàngalekat yi am lu ñu bàyyi, ba vraiment ñu mën a jox plus de chance à cette année scolaire bi nga xam ne ñu bëri ragal nañu ne amaana même bu naree yegg xëy na du demee noonu.
Mu ngoog, dañuy dem fekk ji Abdoul Aziz Sow Dabakh foofee nga xam ne moo di sa Qatar, Doha, foire de produits horticoles. Ñu ngi koy amal foofee sa Doha, Qatar. Xam nga ne exposition yi nga xam ne daanaka suñuy produit la, ñu daal di koy amal fii ci réewum Sénégal, defaree ko fii ci réewum Sénégal la ñu dem yóbbu foofee. Bi ñu demee nag, gis nañ ne kon waa réew ma ak ñeneen réew ya fa daje sopp nañu lool liggéey bi nga xam ne ñun ñoo ngi koy def fii ci réewum Sénégal. Ñu ànd Cheikh Abdoul Aziz Sow Dabakh, El Hadji Diène.
Waaw, gonek irakien bile di giir mbagg tëggkatu jémbe ca Sénégal. Diggante xale yi ak objet d'art yi, mbëggeel la ci dox, mbëggeel bu gaaw. Doha 2023 mu di exposition horticole, waaye dañu ci jaare itam di wane caada Sénégal.
Andi nañu lu mel ni bant, andi nañu lu mel ni cuir, ay sac, ay pochette, ay ceinture, Lépp loo xam ne dañ koy liggéey ci réew ma, ay jéembe, ay instruments musique, ay assiettes en bois.
Mu di sac, costume africain ba ci objet d'art, lépp di jëmmal mbaaxu Sénégal.
Fépp fu ñu dem moom, produit Sénégal yi, macha Allah, dañuy wër stand Sénégal yi.
Teinturier lañu, ñi maroquinerie, ñi vannerie, ñi couturier.
Xarañteefu artisan sénégalais yi fës lool fii ci Doha. Doha, Abdoul Aziz Sow Dabakh, El Hadj Diène ngir Sen TV.
Non, c'est que équipe bi nga tànn.
Kii mooy Aziz.
Kii mooy Aziz, il faut mu def ci lu ci bokkul, mais très bien, mi ngi def liggéey bu am solo.
Kii mooy Aziz. Kii mooy Aziz, ñu koy encouragé.
Liggéey bu rafet lay def foofu, macha Allah. Kon Simon, mën nañ bokk ci week-end bi fu mu nekk nii.
Waaw, mais boo ma ko mayee peut-être benn abi bu ndaw, parce que kii xale la, toll ci 17 at, fa lañ ko natt daal, mais sourd-muet la, du wax, du dégg.
Du dégg, ah.
Boo koy laaj également, comme day liyaar, boo xamul seeni signe également, mënoo ràññee la mu lay wax. Nee na daal ñu ngi wër ay mbokkam, ñu ngi wër ay mbokkam depuis démb 16h30 lañ ko gis ba 1h du matin daanaka ñu ngi wër. Moom mi ngi doon wër hôpitaux yi, parce que justement dafa am benn gone sourd-muet ki ma ko envoyé bokk, gone sourd-muet goo xam ne daf ko for, tollu ci 17 ans, mais dafa am ay damm-damm baaraamu tànk yi ñoo damm, mais également amaale góom ci tànk bi, te góom bi commencé woon na infecté. Donc ñuy woo ay mbokkam, bu dee am na ku sa gone réer di sourd-muet, nga fexe woote 78 585 78 78, 78 585 78 78. Bu boobaa également di nga mën a am ay xibaar ci moom.
Jaajëf Simon Faye. Pàcc bu mujj bi li yéenekaay yi xëy fësal lay doon, xamante lay ci bundoo yi.
Dikkati naa fi Sénégal tollu. Tribune yéen kaay naan maa leen koy xamal. Xam ngeen Duudu Ndiir moo jiite Sénat. Walf Quotidien naan kon woon ndax Duudu ni ki démb dàq nañ ko fa yàllaaxu. Tribune yéen kaay naan kon may ma ñëw fa laa jëm. Duudu Ndiir ma nga xam ne moo ne woon direction générale des élections, Ousmane Sonko mii ma ne la jox leen ko àq ak yelleefam, jox leen ko ay fiche de parrainage am, moom mooy dëgg. Moom Duudu, gannaaw ba mu waxee, moom Sall ngaari lam toora Bourguédé boolew ca wax, dafa jël gomam daal di koy effacé, dàq na ko. Yéene kaay bi naan man inspecteur général d'état bii nga xam ne dem na retraite, Abdoulaye Sylla moo ko daal di wuutu. Moom it ka nga xam ne moom lañ toftal ci moom di vice président ba Ndaari Touré, magistrat la boo xam ne daal dinay dem retraite fa yàllaahu. Laas naan man Sénat yëngu na, président Macky Sall daal dinay tabb 12 membre yu yees. Yoor yoor naan kon arbitre kay la daal di soppi moom président Macky Sall ci biir match bi. Vox Populi naan kon Sénat am na njiit lu yees 14 gannaaw bi nga xam ne wax na lu ne ci Duudu Ndiir mii teggiwun ko ba mu ne DG na jox Ousmane Sonko ak yelleef lañ ko dàq. Coow li moom moo di mani la fa ñu jógee ci wàllu politique, moom Cheikh Awa Balla Fall, waaye tam Serigne Amadou Ndiaye jaar fak président Macky Sall. Lii mooy coow li. L'enquête naan man Sall dafa xàcc fa mu gën a méttee, daal dina tell Sénat ba kupp boppam.